Salaamaaleykum chers frères et sœurs patriotes, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, macha Allah. Chers frères et sœurs patriotes, damay def vidéo bi pour waxtaan ak yéen sur le comportement et le jeu que veut jouer Bougane Gueye Dany.
Naby Vision.
Dama bëggoon rek ngeen xam ne Bougane Gueye dafa nekk ci li ñuy wax toppandoo. Waaw, dafay topp, dafay jéem a Sonko Sonko lu comme moom lu Sonko def mu def ko. Xam nga tey ñemewut a woote, moom du woote parce que moom amul sax 1000 personnes ñu ko topp. Primo secundo, xam na ne munta tey toppandoo Sonko ci li xew tey ak ci Arena, mu ne day dem Bakel. Vous savez pourquoi? C'est pour se faire un nom, c'est-à-dire dem def yi fi dofam yooyu noonu pour nit ñi bàyyi ko xel. Dama leen di ñaan, chers frères et sœurs patriotes, bu ko kenn publier, bu ko kenn seetaan, bu ko kenn xool, bu ko kenn toppatoo, bàyyi leen ko foofu muy dof dof lu moom. Moom dina Sonko Sonko lu ba dee, moom Bibi Gueye. Loolu daal laa leen di ñaan. Li mu bëggoon rek mooy tey ci journée tey bi mu ut lu mu def ba nit ñi di wax ci moom ci suñu journée tey bi. Te suñu journée tey bi, on l'a réussi. C'est-à-dire lui, ce qu'il voulait, c'est nekk benn tâche bu ndaw rek ci journée tey bi. Loolu rek laa leen di ñaan. Il faudra le comprendre, ñu comprendre j'aime bañ a wax ci moom te focus ci suñu le 17 bii nii, car l'avenir du Sénégal, le 17 bu ñu jëlee majorité assemblée lay tàmbali. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jël Bougane, yow xool Bougane ak kooy mu gudd. Yow président nekk Bakel, ngay da ngay dem Bakel di Sonko Sonko, te yow Sonko Sonko 97 nga. Munoo wax a wax ba nekk Sonko Sonko, yow doo Sonko. Ay Bougane Gueye, yërëmal sa bopp te dimbale sa njaboot gi xottaali nooy yi. Bougane Gueye, dimbalee sa bopp. Yow xees nga, saw yaram nooy na. Ah, jeegu naar. Yow neen rek ngay dundee di doxal rek ku la jox suñu réew mi.
Naby Vision.
Yow yaa jàppoon Adji Sarr di ko ci guri Adji Sarr boo woon sa liste ba, ah nga bëgg ñu jox la suñu réew mi ak di Sonko Sonko lu nga dimbalee sa bopp, yërëm sa bopp. Yow Bougane Gueye Dany mii, ah sa tuun xasoon na sa doomu ndey la ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñaanal son excellence Maolana Al Cheikh El Hadji Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla may ko gudd fanam, wér gu yaram. Son excellence Bassirou Diomaye Faye tamit pareil. Man, la question que je me pose mooy que sama question su Bougane la jëm. Waaw, Bougane, Sonko pro dafay woote conférence de presse, nga woote conférence de presse. Pro woote waat fi présentation projet fële nu mu tudd ci Diamniadio pour 2050 bi, nga woote waat conférence de presse. Ay waay Bougane, néew noppeeguñu, pro woote live démb, nga dugg def live. Waaye léegi man, la question que je me pose léegi, pro woote na Diamniadio samedi le 19 incha Allah. Man léegi dama bëgg a xam, Bougane, léegi fooy fan ngay woote fan? Parce que man dama bëgg a ñëw sa manifestation, dama bëgg a xam ban lieu ngay wootee. Comme que yow copie collé nga, da ngay copier di taf fii di toppandoo. Bon, léegi wax ñu yow fan ngay woote, ñun patriote ñoo la koy laaj. Wasalaam.
Comme da ngay politique te da ngay jiite un parti politique, Bougane, il te faut nécessairement avoir à tes côtés des conseillers juridiques.
Naby Vision.
Mais Bougane, tey li nga def nii, c'est très très dangereux. Bougane, yaa ngi si njumte bu rëy te xamoo ko. Bougane, gendarme mënu la arrêté ne la fi nga bëgg a dem nii pour des questions de sécurité présidentielle mënoo fa dem, foog ñu arrêté la bu président jàll ba pare nga soog a dem. Yow nga ne par la force da ngay dem. Bougane, la sécurité présidentielle est non négociable. Bougane, encore une fois, déglu li ma la wax: la sécurité présidentielle est non négociable. Le président de la République, c'est la première institution du pays. Président bañ ne ko bu duggee fenn kenn du duggati, la ñuy tëj. Demal États-Unis nga xool États-Unis pour la sécurité présidentielle. Comme Bougane lu mu def nii mu def ko États-Unis, dañ koy wàccee, dañ koy fusiller. Yeneen dëkk yi comme ay France et cetera, pour la sécurité de la première institution du pays, la personnalité la plus importante du pays, yow nga ne non non, gendarmerie, officier de police judiciaire ne la taxawal, mayel président ak convoi am jàll, wala président mi ngi fii, bàyyi ko moom mu génn, yow nga soog a dem. Yow nga ne non non, par la force da ngay dem. Non, je pense que le staff de Bougane est à revoir, hein. Honnêtement, le staff de Bougane est à revoir. Il faut revoir le staff de Bougane. Bougane doit être conseillé, Bougane doit être assisté, Bougane a besoin d'aide parce que xamul. Man jàpp naa ne Bougane xamul te amul ay conseillers juridiques. Bougane dafa war a am ay conseillers juridiques yu koy wax ne officier de police judiciaire bu la nee taxawal da nga war a taxaw, bu la nee arrêté da nga war a arrêté.
Kenn du xeex ak officier de police judiciaire, kenn du defante ak officier de police judiciaire. Lu mu la wax da ngay def loolu ba ñu dem si yoon, yoon soog a àtte. C'est comme ça que ça se passe.
Naby Vision.
Kenn du défier en réalité un gendarme ou la police et cetera. Attention Bougane, li nga def nii c'est un refus d'obtempérer. Et li nga def lu tax mu gën a grave, parce que day enfreindre la sécurité du président de la République. Te gendarme bi ci vidéo bi wax na la ko. Bougane, yaa ngi ci erreur booy politique politique ak Ousmane Sonko et cetera et tout ça, mais la sécurité présidentielle est non négociable. Bougane, la sécurité présidentielle est non négociable. Képp kuy sénégalais, muy Ousmane Sonko, muy je ne sais quoi et cetera, la sécurité de son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye est non négociable. Kenn du ko négocier. Boo ko waree kii dañ lay wàcce. Mais boo xoolee Sénégal, ñaar nit lañ fi jot a fusillé, rey leen. Kenn ki daf bëggoon rey le président Senghor, après dañ ko fusillé. Après si la Ablaye Wade di dindi peine de mort. Attention Bougane, attention Bougane, attention Bougane. Tey yaa ngi def di li nga def dafa rëy Bougane, du lu ndaw. Les gens dañoo foog ni refus d'obtempérer, xam nga refus d'obtempérer bi nii non seulement infraction la, mais lu tax mu gën a graaw, relation ak sécurité président bu mu am. Yow Bougane, 13 8 8 nga yor, 8 8 yi dafa blindé, kenn xamul lii nekk ci biir, kenn xamul ndax bombe nga yor, kenn xamul ndax ay gon nga yor. Yaa ngi bëgg a dem foo xam ne président foofu noonu, président dafa dem pour un cas spécifique parce que dafa am problème, ñu sécuriser zone boobu noonu yëpp. Mooy suñu président de la République, ñun ñëpp. Suñu police wala suñu gendarmerie ne la sa waay mu munoo fa dem pour des questions de sécurité du président de la République, yow nga ne par la force da nga fay dem. Bougane, la sécurité présidentielle est non négociable, non négociable, non négociable. Non, Bougane, il faut l'aider. Il faut que Bougane soit entouré de juristes. Oui, c'est un problème.
Naby Vision.
Bougane, je pense qu'il n'est pas entouré de juristes. Bougane xamul. Bougane a besoin d'aide. Bougane, encore une fois, pour des questions de sécurité présidentielle, xamal ni ñëpp ay xaar. Président de la République, sa sécurité moo nekk ci kanamu lépp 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 lépp, muy man, muy yow, muy keneen, muy képp ku mu mën a doon. La sécurité du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye est non négociable. Bougane, képp kuy sénégalais wax ko du dëgg, di nga ko ne hey Bougane, tey da nga juum. Bañ la nee nga taxaw, da nga war a taxaw. Bañ la nee pour des questions de sécurité présidentielle, da nga war a taxaw. Sécurité Diomaye du caaxaan. Bu doon yeneen dëkk la, États-Unis dañ lay fusiller. États-Unis, président war a jàll wala ñu ne la non, pour des questions de sécurité nationale, de défense nationale ngay def, bëm dañ lay wàccee rey la, mu jeex, mu nul. Ah oui, même ay France, yeneen dëkk yi nii, pour des questions de sécurité présidentielle ñu ne la taxawal, yow nga ne doo taxaw. Mais yow yaay kan? Avec tout le respect que je te dois Bougane ou président Bougane, li nga def nii bul ko defati parce que tu n'as pas le droit de le faire. Refus d'obtempérer lié à une affaire de sécurité du président de la République, ñu ne le président mi ngi foofu, mënoo fa dem, yow nga ne da nga fay dem ak say 4x4. Bougane, yaa ngi ci erreur. Ah Bougane, yaa ngi ci erreur. Il faut que le staff de Bougane soit revu. Il faut que Bougane soit entouré de juristes. Attention, il a commis une grosse infraction en relief avec la sécurité présidentielle qui est encore une fois, je le réitère et je le répète, non négociable. Président, sécurité moo gën a important lépp parce que président mooy suñu lépp, c'est la première institution du pays conformément à l'article 6 de notre constitution. Attention, attention, attention président Bougane, lii man conseil bu ma lay jox mooy bul ko defati Bougane. Xam naa ñàkk xam la, mais ne le répète plus.
Yàlla ak jëmm Sëñ Tuuba. Bougane Gueye Dany, bii yoon nag maa la ko ñaan ngir Yàlla, seen voyage boobu bu ngeen ñibbisee, bu ba ngeen ab bu leen ci tudd Sonko, bu leen ci tudd benn membre ci gouvernement bi. Yéen adduna bi yëpp seetaan na seen vidéo yi.
Naby Vision.
Yow Bougane Gueye Dany, gis nga nit na nga am respect. Gendarme yi bi ñu la arrêté, gendarme bi expliqué la, yow loo ko tontu? Président bu nekkee ci biir, man waruma nekk ci biir. Jékki-jékki ne da ngay dem accéléré, sa garde corps bi topp sa ginnaaw ne nan leen dem. Ah, nga dem ñëw ba ci beneen barrage bi di jaay affaire guerrier guerrier. Gis nga Sénégal gii nii nii nii, Sonko lu mu amoon moom rek moo koy am Sénégal. Am problème nekkuma, waxuma la Dakar kese de, Sénégal boo xoolee réseau yi yëpp problème Sonko bu daan wuyu ji, réseau yi yëpp ñoo doon yëngatu, kenn du jaay oto du daw.
Ñun ñi nekk Dakar xam nañ ko, yor oto yi. Benn oto du daw wala boog quelques personnes ay xel di dawati. Oto transporteur yi, transport yi nga xamante gars yi ñemuñu ak particulier yi dañuy gaare. Oto yi mënta ñàkk a dem rek ñoo doon dem. Kon ñun xam nañ li fi nekkoon. Mais yow yaa ngi noonu foofu, ñaari nit nga àndal ak sa convoi boobu noonu. Yow yaa ngi noonu, nit ñi sax xamuñu woon ne sax, nit ñi xamuñu woon ne yow téye nan la. Affaire kii bi bu mu passé la ñuy door a xam ne yow téye nan la. Kon yow xam nga ne sa affaire amul benn situation, sa situation amul doole. Ak Thierno Bocoum, Thierno Bocoum moom yërëm naa leen quoi. Yéen seen coalition bii, barke alxuraanu karim, ah, Bougane Gueye Dany yàqal na leen. Même bu ngeen naroon am 10 nit, wallaahi juróomi sax du ngeen ko amati. Parce que nit ñi de, Bougane Gueye moo tax nit ñi ñëpp jéppi leen, yéen seen coalition boobu. Barke alxuraanu karim, bu dee 10 nit ngeen amoon, juróom-ñeent yëpp bañ na leen ndax Bougane Gueye Dany.
Naby Vision.
Parce que nit kenn waxul ne doo opposé wu, mais ngay indi, ngay teg ci ay argument lu leer, di wax ci lu leer. Bu ceeb bi seeree, am nga droit ne dund gi daa seer, wala gasoil bi, wala pétrole, wala courant, wala transport. Mais yow ay waxu picc, ay saak, ah, ay nenu baxal. Barke dem nag naa ngay waxaat booy wax ay ndembe, di wax ay petit pois. Xam nga loolu moo lay wax ne yow dangaa ñàkk fayda. Li ñuy wax naan kër dof yi, mais yow yaay jiite kër dof yi. Xam nga seen télé bi kër dof yi lañ koy wooyee, yow Bougane, mais yow yaa jiite kër dof yi. Waaw. Vraiment nag Bougane Gueye, nag ñu dimbali rek suba bu leen ñu sonal ak seen rajo boobu ak télé bi di ñu sonal naan Bougane Gueye di see dérange. Buy déranger na ko dem wax ko gendarme yi mu amal problème. Amut ak keneen problème ku dul gendarme yi. Yéen waa Sen TV ak Zik FM, dimbali leen ñu rek suba bu ngeen di revue de presse wala ngeen di wax seen wax yooyu, na ngeen ci génne gouvernement bi. Dee leen bu ngeen di wax Bougane Gueye di leen di déranger, na ngeen wax ne day déranger waa gendarmerie yi. Mais bu leen ci dugal Ousmane Sonko, yoo nam nag nekku ci. Maa ngi leen di araftu nag balaa bët set ngeen di commencé naan Ousmane Sonko moo ko jàpp nu. Mel ni Ousmane Sonko daa yegg sax, est-ce que xam na sax ne Bougane Gueye am na problème? Parce que moom boppam lay tal, ndax mu ngi woon ci ay ci kiyam jam ñaajo. Dimbali leen nu de suba bu ma fi déggee nag ay ñoom Mame Mbaye Niang, Bamba ak Ndeye Fatou moomu ngeen nekk foofu di wax seen télé bi wala seen rajo yi, seen wax yu seen duul yooyu. Ngeen xam ne nag ñun avant ngeen di wax comme suba, ñun ñëpp xam nañ ni mu di demee, vidéo yaa ngi daw. Bu leen fi dugal rek Ousmane Sonko, lu ngeen di wax rek nee leen Bougane Gueye Dany moo ko gendarmerie ñoo am problème. Parce que affaire li mu def nii, ku ko gis xam ne affaire reewande la doon jaay. Yow Bougane Gueye, yow lan nga? Yow am nga loo xamante ni da nga koo yor, nee nga da nga yor xaalis di dimliwaate, ah. Yow waa jooni jooni nga yoral seeni xaalis ngir Yàlla mënoo leen a fay. Yow nit nu muy mayee te yor boru jàmbur?
Naby Vision.
Yow nee nga da nga am xaalis booy dimliwaate ji ngir Yàlla ak jëmu Sëñ Tuuba, doo fay boru jàmbur yi, borom xaalis yi nga xamante ni dañoo dugaloon sax xaalis, seen xaalis ci sa jooni jooni bi, yor soxla seen xaalis mënatuñ cee jot, nga yor seen xaalis ba pare di wëndeelu naan da ngay maye ji. Xanaa balaa nga maye nga fay, yow fayoo ba pare naan da ngay maye ji. Loolu mooy affaire maanaam samba alaar dégg. Yow Bougane Gueye Dany, affaire samba alaar yi nga war a bàyyi. Yow yaa ngi yoral xaalis bi jooni jooni, xaalisu nit ñi ci jooni jooni, fayoo leen, di dugg ci biir àll bi di dox naan da ngay may laa ni ji ay kii. Fayal wax ak jooni jooni seen xaalis. Bàyyi la affaire samba alaar yi ngay def Bougane Gueye Dany. Samba alaar baaxul. Nit ñi ñëpp xam nañ ne loo def affaire politique la. Yow Bougane, yow nit ñi xam nañ ne loo def politique la, yaag sa télé ak sa rajo. Waaw, mais yéen si yéen ñi nekk foofu, ñoom Ndeye Fatou dof yooyu, ay ñoom Bamba, yéen Kader dof yooyu, ñoom Abdou Nguer, ñoom kii Puy, ngir Yàlla bu ngeen di wax rek ne leen Bougane Gueye Dany daa am ak waa gendarmerie problème. Bu leen ci dugal Sonko, parce que xam naa di ngeen ne Ousmane Sonko ko jàpp nu. Xam naa moom Ousmane Sonko moom Yàlla may na ko moom. Comme nit sax bu amee doomam, bu jabaram demee hôpital, buñ ko bindalee ordonnance, mu ne Ousmane Sonko tax ñu yokk sama ordonnance bi, sama ordonnance bi dañ ko daa seer tax Ousmane Sonko moom wax mu yokkal leen ko fa, bindal leen ko mu seer. Xam naa moom wax dëgg Yàlla sonn na ci àdduna moom. Loo wuuti ne Ousmane Sonko la, su suma yéen ñooñu, yéen télé dof boobu ak Thierno Bocoum moom, boo gisee gis ni mu taxawee. Man su ma mënoon a dessiner sax bopp bi laay dessiner fii ngeen di xool bopp bi, boo mën a comprendre lii, maanaam Am na naajo yoo xamante ni mooy oto yi, xaw ma Casamance lañ koy, xaw ma oto Guinée yooyu, naajo yu gudd yooyu, boppu Thierno Bocoum bi kiif kiif. Waa jooyu dessiné bopp yi moom war naa gis Thierno Bocoum bo dessiné boppam bi, boppu Thierno Bocoum bi comme naajo yu gudd yooyu di ñuy indi, xaw ma naajo Casamance lañ koy, xaw ma seetat boppu Thierno Bocoum boppam bi, laa ilaha illallah. Maanaam côté yooyu ñiy gas.
Naby Vision.
Maanaam ñiy gas foofu di am problème mu gas noonu, boppu Thierno Bocoum bi mën na pik pik bu manqué côté yooyu, gaskat yooyu mën nañoo jël boppu Thierno Bocoum bi di ciy gas. Parce que boo gisee ñi ko bu Thierno Bocoum taxawee taxaw, wallaay boo ko xam, boo xamul ne nit la, boo xamul Thierno Bocoum da nga yaakaar ne maanaam lii statue bu ñu teg la, parce que bopp bi ni mu guddee, cuukeel bi, doo comprendre ne lii doomu aadama la moom Thierno Bocoum. Laa ilaaha, man Thierno Bocoum xam nga sa jabar nu mu def ba ñeme la. Xam naa guddi bu lambe ba lam sa cuukeel bi mooy tuwul bi laay dina tiit, yaakaar ne leneen la. Est-ce que du tiit yoo sax ñu naan lan la, ñu naan daa am lu ma laal, ndikete sax cuukeel bi la laal. Yow Thierno Bocoum, sa jabar xam naa guddee bu lambee ba lamb comme sa bopp bi ni mu sette noonu, bu lambee sa cuukeel bi guddi boo moytuwul dina jommi. Yow Thierno Bocoum, Anta moom waxuma ko sewaayam bee ràgg nii. Yow demal Anta Babacar, yow boo amee looy lijjanti demal ci sa papa mele mu joxe suufu Ndengeleer yale. Yow Anta Babacar Ngom, demal wax sa baay mu joxe suufu Ndengeleer yi. Anta Babacar Ngom, demal wax sa baay suufu Ndengeleer yi mu lekk, nangu suufu jàmbur néew di doole yi, jaay leen doole. Bu dee yow da nga bëgg lu jub, demal lijjanti sa suufu baay ba mu jël alalu jàmbur yi. Comme ne nga da ngeen a jub, sa baay jubul nooy jube? Yow mën ngaa juddoo si njubadi mën a jub. Demal wax sa baay suufu Ndengeleer yi mu doon jël nangu di leen jaay doole, wax ko mu delloo ji suufu Ndengeleer. Yow Anta Babacar Ngom, moo gën nga nekk fii di wëndeelu du ànd ak góor ñi nii.
Naby Vision.
Yow Anta Babacar Ngom, demal wax sa baay ah ne suufu Ndengeleer bi nga lekk ba sa biir bi toll ni jañ, ba biiram bi toll ni lu kenn mën ta wax, demal mu delloo bu suufu jàmbur yi. Yow Anta Babacar Ngom, demal wax ko sa baay. Waaw, bu fekkee da nga jub rek ba am looy lijjanti ci njubadi, sa baay nga ne jël suufu jàmbur waa Ndengeleer. Yow Anta Babacar moom, sa baay moo jël suufu Ndengeleer delloowu ko. Demal wax sa baay mu delloo suufu Ndengeleer yi. Foofu mu dafa def cuucami sax suufu jàmbur la. Yow Anta Babacar Ngom, demal wax sa baay mu bàyyi suufu jàmbur yi muy lekk. Comme da ngaa bëgg a jub, dama lijjanti sa baay mu lijjanti bàyyi suufu jàmbur yi ba pare nga door a lijjanti njub. Yow sa baay ne fii gën a jubadi ñëpp. Yow boo yoroon réew mi xanaa kon sénégalais yi torox. Sa baay day topp ci dëkku jàmbur yi xanaa di nangu suuf siy dem. Yow Anta Babacar Ngom, yow boo nekkoon président xanaa sénégalais yi torox. Sa baay fii lay nekk di nangu suufu Sénégal yi dem. Sa baay nangu fii suufu Ndengeleer yi, jaay leen doore bëccëgam ndar kam te doo président. Yow boo demoon ba bokk ci nguur kon xanaa sa baay day topp suufu sénégalais yëpp di nangu di dem. Demal lijjanti sa seen suufu Ndengeleer yi ci sa baay, demal wax ko ne baay bàyyil suufu Ndengeleer yi moo gën. Yow Anta Babacar Ngom, li ngay dox di wër di fen nii yëpp, waaw, nga dugg ci biir góor ñi di wër nii rek ci biir àll bi nii. Xaw ma da nga amul jëkkër, xaw ma loo da nga amul njaboot.
Naby Vision.
Doo musa folu ci àdduna, boo yeboo nga toog.